Wala balaa loolu nga baal ma, ma dem ci ki nga xam ne mooy groupe Futurs Médias, Assane. Boo sàggantul daal, yëf yi mën naa métti. Yàlla bu mu am nag, ndax la mu boot ci ay liggéeykat bari na. Te ña fa ne mooy li ma waxoon sama chronique passé. Moom mii këram ga am na ñu fa nekk ñoo xam ne Ousmane ay dee ci seen xol, am na ñooñ Pape Djibril dee seen xol, am na ñoo xam ne Bougane, am na ñoo xam ne maanaam ku ci nekk ak ka la yitteel. Kon des fois bu kër defee rek ci loo xam ne ay kii la, day xaw a metti. Kon nag dañuy wàññi ay liggéeykat benn, ña nga dox jëm ca, waaye dañoo bëgg a wàññi salaire, ña nga dox jëm ca. Syndicat bi nag ñoo jóg nii di ci dal te dinañ yëngu-yëngal. Waaw.
Waaw, sant Yàlla son bu ci groupe Futurs Médias. Xam naa ni seen dayoo rek moo tax dem ba léegi Sénégal yu bëri di si wax, waaye yaakaar naa bokk nañ si groupe de presse yi mujj a wax ne dañuy wàññi.
Waaw, indi woon nañ fi Walf.
Waaw, bokk nañ si groupe de presse Waaw kay, bañ taxaw ni bu ñu wax Walfadjri taxaw na neen dañuy wàññi ndax attanatuñ ko.
kenn wàññi saa njóogu.
ITV ñu ngi si problème yooyu. Sud FM seen journal bi ñu ngi si problème yooyu. Sen TV daal laa déggut ñu wax ñoom moom ak lu mën na metti, lu mën a xew. Sen TV ñu ngi ni tekk, kenn déggu leen, kenn déggut Bougane, dégguma ña fay liggéeyee wax, xawma lu ñu nekkee nag. Mais daal man li ma waxoon groupe Futurs Médias, man jàpp ma ni ñu ngi si ay problème.
Jàppoo ko?
Jàpp ma man li ma.
Ñoom ñoo ko wax de.
Waaw, mais buñ ko waxee, xam nga kër gi mën naa am problème, mais Youssou Ndour mën na koo seere. Xaj na lay saa waxoon démb sax mën na saa dugg, mais mën na koo seere.
Lu saa waxoon?
Comme li mu waxoon, Youssou Ndour tollatu fi muy jëlee xaalisam di ko def si groupe bi.
Ah, ok.
Ndax Youssou Ndour boo dee xool weer bi yëpp mi ngi si tournée, mi ngi si ab tournée di wutub xaalis, di weer yëpp tournée la nekkoon. Kooku kon am na xaalis. Léegi nag ñi nga xamante ni ñi ngi groupe Futurs Médias di fayeeku te liggéeyuñ, ndax li ñu amoon ci personnel moo bari te xaj na liggéey bi demeewutul noonu. Tey ji mën nga faa wàññi lu mat ay 30 nangam personnes yoo xam ne ñi ngi fayeeku te liggéeyuñ.
Waaw, frigo.
Ñi ngi frigo. Ñooñu nag nan nga mën a def ak ñoom ba nga xamante ni da ngeen mën a dem si yoon, ngeen négocier waxtaan, xamal ko ne ko kii kat maa ngi koy fay un an ngi nii liggéeyul te dama am ak moom contrat.
D'accord.
Bu ko defee ngeen waxtaan, moom mu bàyyi dara, yow nga bàyyi dara, ngeen signé, mu bàyyi dem ndax soxlaatoo ko, waaye da nga am ak moom contrat. Man jàpp naa ni loolu lañ ne pour defaraat kër gi, pour xool ñi nga xamante ni leer na ne ñii moom ku si xëyut da nga gont.
Waaw.
Bët bu set.
Mais ñu ngi ci doon wax, am na ci ku génn moom nee na dafa rus a jox njabootam ñuy lekk te xëyul. Ba mu amee at te ñu koy fay te xëyul.
Waaw, kooka Waaw, kooka garmi la.
moom ci la dem ni bu leen ma fayati. Waaw.
Kooka moom garmi la, muy Binta Diallo. Noonu mu def la ñëpp war na def.
Waaw, ni comme liggéeyuma daal.
Dina am nga contrat, jàpp nga waa ji otage, waa ji ne demal toog, nga ne ko kon yow la daal dem wuti sa beneen liggéey. Di liggéey sa liggéey, weeru dee message bi ne tondong.
Ñu fay la.
Ñu fay la sa fay, nga daal di retiré lekk, continué waat sa liggéey yow di fayeeku. Loolu la mën a ñàkk. Nit ki bu la waxee soxlaatuma la, ne ko jërëjëf.
Te dem.
Ngeen daal tàggoo, daal dem si jàmm ak salaam. Mais nga téye sa contrat di ko si santage, loolu la mën a ñàkk la. Kon nañu waxtaanaat, bu ko defee ne kilifa yi dem waxtaan, ñu woo ña fay liggéey ñëpp te xëy si wuñ, ñu toog waxtaan. Bu ko defee ñooña mën a bàyyi, ginnaaw bàyyi nañ sax laa wax, ndax bàyyi ndax ñu liggéeyatuñ, ñu mën a waxtaan négocier waat contrat bi. Bu ko defee ku ne dem, ña fa nekk nag ñii xëy si xëy si, ñii gont gont, ñii xëy si xëy si, ñii gont gont, ñii xëy si xëy si, ñii gont gont.
Jërul répété, mu nga bëgg a taxaw foofu. Kon bëgg a taxaw ci ñii xëy xëy, ñii gont gont, bëgg a téye foofu sujet bi. Dama ne lii nga wax ni moo am, am na ñuy xëy, am ñuy gont, am ñuy fanaan, am sax ñuy fanaan.
Waaye kay gont bi mooy fanaan rek.
Déedéet Assane, am na ñuy gont si fanaan, am na ñuy gont si ñëw def journal dem ñibbi, am na ñoo xam ne dañuy ñëw fanaan si.
Waaw, ñuy fanaan.
Waaw, léegi nag syndicat bi moom lii nga wax lépp moom bi mu ko diñ ko déggee ñoom nee nañ dañuy yëngu-yëngal, maanaam dañuy.
Non, syndicat bi dañuy wax noonu, waaye duñ yëngu-yëngal, ndax buñ syndicat ba ña ngay xëy, ña ngay liggéey. Ñoom bu ñu demee ba waxtaan.
Syndicat du benn nit.
Non, xam naa leen, ña nga fay liggéey.
Waaw.
Syndicat bu ñu demee ba xam ne ñen wax dëgg Yàlla yéen kat ñi nga xam ne ñi nga fayeeku te liggéeyu ñoo waral wax ji, ñoom danañ comprendre. Ñooñu rek ñoo waral problème bi, ñuy fayeeku te liggéeyuñ.
Rek.
Waaw, ñooñu donc mooy coow li. Ñooñu nag bu ñu leen defaree.
Est-ce que ñooñu la, Assane?
Ñooñu la.
Mais loolu yàgg na ci Futurs Médias.
Waaw, yàgg na si. Léegi nag loolu lañ bëgg mu deñ.
Déedéet, loolu bu ñu ko doon dindi kon loolu pour man li nga wax moo koy dindi, muy convoqué leen ñu ñëw.
Waaw, si lañ nekk ni.
Ah, ñu ngi convoqué benn par benn.
Non, dañuy après dañ leen di woo réunion waxtaan dem si kii travail.
Lan section inspection du travail.
Waaw, foofa la ñuy dem ñoom ñëpp ñu waxtaane waat ko. Bu ko defee ñu génne leen, waaw.
Xibaar bi fu mu jógee wala da nga
Pas xibaar, pas xibaar, logique.
Normalement.
Waaw, non, loolu lay am. Il faut ñu dem foofa dindi ko, dindi contrat yi ñi liggéeyul, ñu waxtaane ko, ñooñu daal di dem, ñi dem, ñu continuer nag liggéey seen liggéey, di fay salaire yu yanu maanaa, di def lu ñu mën a def.
Mais Sidaat daa mel ni moom mi ngi coob salaire bi ba tey de. Sidaat.
Sidaat, waaw, Sidaat ragal naa moom dina dem foofa, dinañ ko yóbbu foofa.
Sidaat.
Ndax moom liggéeyatut.
Ñoom doyen ba doyen mi ngi coob ba tey.
Ñoom ñëpp per bu xarak ñëpp yal na
Doyen ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, yenn saa yi ñu tase nit ku baax la nag da lay laaj.
Waaw.
Doyen ñu ngi koy nuyu bu baax. Kon ñoom ñëpp ñu ngi coob salaire ba tey.
Ñëpp ñu ngi jot.
Ah.
Ñëpp a ngi jot.
Léegi loolu Youssou mun leen a yóbbu TFM 3 xaw ma kii. Naka?
Yóbbu woon nañ fa ñu daw ñëw.
TFM religion laa bëgg a wax.
Dañoo daw. Yóbbu woon nañ fa nit ñu daw.
Xam Youssou am na TFM religion. Du leen fa yóbbu ñuy waaraate.
Dañoo nangu.
Wax dëgg Yàlla nag naqari na de, yow am nga ñaari télé. TFM religion kay, TFM sama ngay dox sax wala moo ubbiwaat King FM. King FM kay rajo la.
Waaw.
Na leen fa yóbbu. Ñuy xëy diggi, waaye su boobaa yaa ngi ngay fay courant émetteur ak émetteur de. Kenn mënut a wax lépp. Njóogu.
Waaw.
Ñu fàtt sànq sax, maa ngi doon bëgg a fàttali Assane, 2016 jàpp 2015 17, loolu daloon na si Lamine wàññi gi nga doon wax, wàññi woon na lu mat 20 et quelque xaw ma 40 et quelque yoo xam ne ci wàññi pour wane ni lii kon lu du tey la commencé muy ay jafe-jafe. Alaaji, groupe de presse am nañu ay jafe-jafe yu ñuy wax boog ci kaw. Yaa ngi koy junj, am loo ciy junj léegi, waaye tey daal Futurs Médias lu ñu fa gis daal mooy am na wàññi gu ñu dox jëm ca, muy salaire ak ay liggéeykat.
Waaw, tout d'abord di wax sànq Assane mi ngi expliquer koo xam ni daf ne bàyyi na parce que daal ngorom mayetu ko.
Muy fayeeku.
Muy jël salaire am.
Bu mu liggéey.
Waaw, kooku loolu moom la, mais nag ki toog tamit di xaar tamit.
Liggéey.
Loolu muy defit ci ngor la.
Toog di xaar liggéey.
Non, toog di xaar, toog di xaar, dañ ne ko toogal, dañ ko wax ne ko toogal.
Demal toog.
Yaa ngi dégg, kooku tamit même li muy gagné daf ko mérité.
Waaw.
Waaw.
Mérité na ko kay.
C'est pas que ni daf ko war a jot dafa ñàkk jom, déedéet, mais lu mu mérité la. Parce que ñu bari dañ leen a jël ci bërëb ne leen ñëw leen, ne dañ leen di fay nangam, defar leen contrat nangam. Ñu amoon ci bërëb contrat nangam, doon fayeeku nangam, ñu dolli leen ko ne leen lii lañ leen di fay, ñu ñëw ci bërëb bi di liggéey. Dañ ko signé, xaatim ko, mu nekk loo xamante ni bii lu wér la. Léegi cela ne veut pas dire que nag nee nga ma toogal fële. Lu tax tàqaliw ko ak man? Bi nga xamee ni soxlaatoo ma. Mais nga ne ma toogal fële.
Waaw, loolu wér na.
Xam nga moom laa la wax démb, dama ne leen li ma waxoon, defe naa ni du ma ci yokk sax daanaka lu bari. Damay du ma def rek lu dut répété waat. Parce que dama wax ne TFM ni ñu ko taxawalee moo indi jafe-jafe yi, parce que boo seetee même esprit bi nga xam ne bi moom la Youssou Ndour taxawalee TFM, esprit la daanaka boo seetee Super Étoile taxawee, même gis-gis bi la. Même gis-gis bi mooy ban? Bi mu ñëwee ci monde média bi rek, da ngay yëg ni Youssou Ndour bi mu nekkee ci musique bi tamit, da ngay yëg ni am nañu am naa xaar ma Yàlla ñu bari ci wàllu musique. Comprendre nga? Ñu bari, Thione Seck mii amoon nañ ci ay loolu. Comprendre nga? Am na ci yu baree bari. Maanaam daanaka même système boobu la doon doxee ci monde bii. Maanaam damay concurrence, mais man rek maay daw, man rek maay daw. Danaa fexe ba ñi nga xam ni ñoom laay jonganteel duñu daw. Maanaam ku mu jàpp ni yow kenn nga ku mën a dawal fa mu nekk, def nañ ci yow tentation pour xëcc la, moo xam nga ñëw nga bañ a ñëw. Mais looloo indi 2S si biir na ci Walfadjri, Sen TV ak ñépp ku ci nekk si biir nga ci ñi nga xamante ki maanaam dafa bëgg di doxal programme ba noppi tee tànk ñële bu kenn daw.
Ok, baax na.
Waaw, mais loolu xam nga loolu moom, loolu tamit dafa am prix, même bu dee baax na. Mais dafa am coût, moom mooy coût, mooy lii tey nga xam ni mooy jafe-jafe ji, problème bi du tey. Démb la. Am na ñu bari ñoo xamante ni bi jël nañ leen ci bërëb ñu nekkoon fa ay ténor, mais après TFM décroché na leen, mais soxlawu leen.
Daanaka utiliser wu leen sax ni mu leen war a utiliser, doxalu leen comme ni mu leen war a doxalee. Comprendre nga? Même chose boobu mooy bi nga xamante ni bi moom la musique bi tamit yooyu amoon na ci. Mais yooyu ci beneen façon la, neneen lañ ko doon defee ci yeneen i doxalin. Comprendre nga? Daan nga dégg ñu lay wax ne la, parce que bi mu demee ba bëgg a ndar kepp musique bi, bi ñu créé seen label boobu di produire ak yooyu, daan nga dem ba dégg sax ñu wax la ne la boo jaarut fii, maanaam dañu tegoon benn schéma ne ku jaarut fii sax doo fël. Maanaam dañuy am maîtrise totale ci yëf yi. Maanaam loolu pareen saay ragal concurrence la. Parce que bàyyi nit ñi, talent yi ñu dem, loolu mooy li gën. Mais yow da ngay seet rek li nga xamante ni bii noonu nga bëgg a doxale. Loolu nag moo nekk jafe-jafe ji nga xam ni tey moo ko dab. Parce que problème la woon boo xamante ni bii tey bi ci njëkk mooy Youssou Ndour ñëw na, investir na. Dans un premier temps amoon na pour wane ni man Youssou lu ma dugg rek day or la. Mujj gi dem nañ ba ne Youssou Ndour lu mu laal mu nekk or. Comprendre nga?
Waaw.
Parce que bi muy jël rajo bii mu nekkoon Sport FM, muy bii nga xamante ni bii mooy RFM tey, Sport FM la tuddoon.
Waaw, avant mu nekk RFM.
Waaw, ba mu nekkee Sport FM, après jël na ko jox ko Ablaye Diaw. Comprendre nga? Mu nekkoon directeur jiite ko, après ci la jógee nekk RFM. Boobu vision mooy jëlee woon Walfadjri fi mu nekk. Comprendre nga? Après ci la ay ñoom Mamadou ay ñoom kii yëpp daa dee dem.
Assane Gueye.
Ñooñu ñëpp après ci la leen décroché.
Di
Comprendre nga? Dem na ay bub sëk yooyu yëpp, maanaam ci la ñori ñooñu. Boobu Walfadjri si biir na loolu. 2S ay techniciens xëy na ñëpp ñu ramassé leen. Sibir nañ loolu. Sen TV sibir na loolu. Boobu nag loolu li koy def mooy xaalis, maanaam calculer wutoon lii du li kër gi di dugal, li presse mën a dugal. Yoonam nekkutoon ci li presse mën a dugal. Mais moom dooleem la doon wan. La wan gaay yi ne ñu ñooy Real, ñun ñooy kii, mais dala doon bir ne la salaire yi nga xam ni moom la doon proposé ak loolu ak li mu doon doxee, kii bi mënu ko génne.
Télé bi.
Maanaam télé bi mënu ko génne. Maanaam kon problème boobu lu fi mës a ne la. Musu fee jóg. C'est que buñ ñu gëmloo ne ñu problème bi mi ngi soog a am ndax nguur gi moo ñëw, déedéet. Problème boobu daf fee mës a ne. Waaye nag dafa fekkoon ni nga amoon nguur goo xam ne sa xarit lañ.
Waaw, ba pare ñu lay tuumaal Luy dugg ci sa gafaka sa
sa xarit lañ. Waaw, nguur gu nekkoon sa xarit nga amoon, nga ko doon campagnal, di ko wër, di ko tàccu. Non, après laa la wax, dama ne la après, xam nga dama la bëgg a wax ne la, dama la wax ñaari phase. Dama ne la benn bi jaraloon na ko ko.
Waaw, ndax liggéeyam.
Parce que timing bi muy ñëw di, parce que yii muy def ni yëpp bi ci gën a garaaw, yenn yi gën a garaaw, télé bi ci la yëf yi gën a garaaw, parce que dafa ànd ak charge ay kiiw ak yooyu. Mais moom laa la wax ne la da doon daan na kii di ci def, amoon na préparation, am na yoo xamante ni bii Ablaye Wade accusé woon na ko sax ba tax mu bañoon ko jox télé. Que ni télé boobu am na lu ne ci ginnaaw. Ci lañ ko fi doon jiiñ booloo rek et cetera. Xam nga am na yeneen yoo xamante ni bii yàgg na. Yoo xamante ni bii yàgg nañ ko wax. Comprendre nga? Ablaye Wade waxoon na ni du ko jox kii, après ci la gars yi def médiation, def pétition, lu ne ñu def ko ba tax après mu taxaw. Mais bi mu taxawee ak diggante bi nga xamante ni bii tamit ci la nguur gi Macky Sall di ñëw. Gis nga TFM liggéey bu mag bi mu ci def, c'est pour changer yëf yi. Te it gis nga bi Macky Sall di ñëwee it gis nga liggéey ba. Te it gis nga Macky Sall digganteem ak France ni mu neexee woon. Kon dalay wan ne la Macky Sall candidat am, candidat tubaab bi la woon. Li Ablaye Wade doon wax, mënoo ko dindi. Youssou Ndour kiyam bi boo gisee yëf yi. Léegi nag problème bii nga xamante ni bi moom la ne nekkut problème la boo xamante ni bii tey problème mu démb la. Waaw, parce que taxawal naa loo xam ni li muy génne mënta fay salaire yi, donc loolu bu taxawee it taxawut. Loolu mooy dëgg. Donc moo tax jafe-jafe yii yëpp tey li ko indi mooy départ boo xam ne, parce que bu fekkoonte ni TFM mi ngi doon dox carrément, maanaam li mu doon buto parfum bi ngi kii mi ngi koy xeeñ. TFM mooy doxal TFM. Kon nguur gi du daanu mu am problème.
Waaw, dëgg la.
Donc li tax nguur gi ñu ne daanu na rek.
Waaw.
Ñëpp am
Parce que li Assane li Assane doon lim.
Léegi nag Mais mën na nekk beneen waat, mën na nekk beneen problème, mën na nekk beneen problème. Gis nga son yi bu problème yi ñuy wax nii yëpp tamit, bu ñu demee ci côté problème, mais aussi tamit il faut ñu def très attention que ni mën na nekk sax xeex boo xamante ne bi tamit ñi ngi taxaw di ko xeex.
Xeexul lan noonu?
Xeex presse bi ñoom en personne ñu, parce que presse bi ñoom ñëpp ñoo bokk mbuus, ñoo bokk Kii.
Ñu xeexu.
Waaw, ñu xeexee.
Baadu mooy comme ñi Waali doon footballal.
Waaw. Waaw, voilà.
Ñu nangoo dootu.
Waaw, mën nañoo xeexee yëf yi.
Ni nañ daanu, nañ nangoo daanu.
Waaw, comprendre nga. Bu ko defee léegi ñu ne crise am na réew mi Sénégal, kërëb kërëb, presse bi nii naa nale yooyu yëpp, parce que tamit ba tey moyen de pression la. Par exemple saa yi nga defee ne presse bi lii seen communiqué bi ñu def kii la ñuy waxal, c'est fekk ne jéggi na fii, c'est pour jël problème bi ne problème mu presse Sénégal, jafe-jafe bi nga xam ne wala crise bi nga xamante ne bi dugg na leen. Def na lii, def na lii, def na lii, yooyu yëpp mu nekk beneen forme tamit boo xamante ni bi forme de lutte la.
Oui.
Waaw, parce que man ni ma gisee presse bi di dox nii, jàpp ma ni dëggantaan que ni presse bi li leen di yëngal ñuy doxalee nii mën na leen a téye. Léegi nag est-ce que du loolu lañ ñu bëgg a nëbb, wan ne ñun mënatuñu sax, kenn nekkut suñu ginnaaw, maanaam nii lañ mel, nii ak nii ak nii ak nii.
Li ñu yàgg a tuumaal.
C'est pour orienter yëf yi au lieu que ñu ci xool fekk ne am na leneen loo xam ne
Déet, waaye su boobaa borom xel yi, xam nga lu leen di réer. Muy kii kat li nga lim léegi bi ñu fi nekk yëpp ñu ngi doon balaxal madda.
Waaw.
Amuñu problème, waaye ñii fi nekk, li ñu yoree état bi sax fayeguñ ko.
Waaw.
État bi jëlagul ci ñoom dara.
Waaw.
Kon lu leen état bi xeexee?
Kenn xeexu la, ma ne la.
Yow fayekoo guñ la, fayegoo patente kii nu ñu koy waxee?
Impôt yore lañ bor Bor bi ñu yore ba léegi de man dégg gu ma ne fay nañ ko.
Impôt yi fayegoo. Te ñoom publicité yi état bi jot a am ci yi fay jaar ña nga leen di fay. Kon luy seen problème?
Waaw, en tout cas daal
Koo xam lu mu la liggéey loolu fay la, mais yow li nga ko amal fayegoo ko. Bamba Fall ak courant ba.
En tout cas daal.
Bamba Fall ameel ngeen ma. Fay leen ma bala ngeen a coupé sama courant.
Man daal li may ñaan mooy ñu ne nii léegi naan gars yi naan presse bi vraiment kii ak lii ak lii dugg na fii. Man presse bi jàpp naa ni li leen di tax ñu doxalee ñii ñuy doxalee jàkkaarloog état. Lu état am ci lu baax waxuñu.
Waaw.
Di wëlbati ko di wundeel lu bon. Di def nii. Loolu li koy orchestré mën na leen a téye. Loolu lan la nag? Loolu man jàpp naa ni foofu lañ war a yóbbu mbir yi, xalaat yi.
Lan moo leen di yëngal?
Lan moo tax ñu am sañ-sañu ñoom?
Ak it méngoo ci lu état ñu nëbbu ci.
Yaa ngi dégg Jàkkaarloo ak état. Lan moo leen kii? Presse bi am na leneen loo xam ni jàpp naa ni peut-être ni moo nekk ci ginnaaw ba tax ñu sañ ñii ñuy doxalee. Waaw, nii ñuy doxalee daal war nañu lijjanti lu tax ñu sañ ko.
Ñooy quatrième pouvoir de, bu ko nanga ci bàyyi xel.
Ah, en tout cas daal loolu lu jar a bàyyi xel la daal. Parce que ñi ngi yooxu nii, mais day na waar daal.